Sëñ Pape, xam nga réseau bi day daw. Baar bi dama xam Pape di Pape rek.
Xaaral une minute, ma waxal tuuti, ma yéeg ci kaw réseau bi.
Waaw, li ñuy wax rek.
Dégg
Li ñuy wax rek mooy lu ñu doon wax di ko waxaat. Coow li ba mu amee keroog ba léegi, ñun ñu ngi si waslu suñu àq. Neewuñu yor nañu ay audio, neewuñu Malick am na lu mu téye, neewuñu am allo. Ok. Nit ñi dañuy xaar ba ngay wax ñu lay woo.
Man noonu lañ may def, moo tax sama réseau bi di dem.
Heureusement du téléphone bi may live beneen, maa ngi war a wax ñu woo la. Te ñu
Noonu la ñuy def.
Dagg li nga waroon
Ba pare ñi lay woo dañ lay gis ci live bi ngay wax, ñu naan la maa Soo leen nee allo, ñu ne la.
Ñu lay gis. Te duñ la wax dara lu am solo ah.
Man damay bloqué parce que man duma xam sax numéro yi, damay bloqué. Léegi Kaliphone, man xaaral ma gàttal léegi.
Sànq si ngoon démb si guddi am ku may woo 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 woo, appel urgent, woo ma urgent, woo ma urgent.
Man dañ ma man de
Ma yaakaar ne kii papam daf koy waaj a rey, ma jël ko, allo, mu ne waaw, dafa am ku ma yoraloon 25 000, mu porté ma plainte. Ma ne ko na la tëj ba damm caabi.
Man de Kaliphone Tey bloqué naa lu mat juróom
Non mais nit ñi am nañu soof quoi. 25 000 da nga si woo urgent, allo urgent, mbéj na la tëj ba damm caabi.
Bloqué naa lu mat Bloqué naa lu mat
Non te bu après dañuy ne da nga ñàkk kersa. Mais nit yoreel nga 25 000 bëgg luy police, mais bindal kali benn message, bu ko liiree bu lay tontu tontu la cak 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 cak, appelle-moi c'est urgent, appelle-moi c'est urgent, nga yaakaar ni kii dañ koy waaj a violer.
Bloqué
Non mais laisse tomber.
Tey bloqué naa lu mat juróom benn numéro te xaw ma sax ñan la. Dama gis numéro bi rek fekk maa ngi ci jógu live bi, waaye boo leen coupé ñu woote waat, ñu coupé nga woote, ma bloqué juróom benn numéro. Léegi daal Kaliphone, xale bu jigéen bi mujjee wax sànq, xale bu jigéen bu li mu wax lu am solo la te lu jara bàyyi xel la. Waaw, Amina, xale bu jigéen bi dafa ne lii cat la, waaye cat la, cat defe naa mi ngi ci. Ndax gis nga Kaliphone, bi may mujjee jóge ci Malick Naar, ma ne ko damay dem Gambie décembre. Mook Amina ñu ne ma: "Mbaaye, boo demee mbaa di nga yàgg?" Man leen: "Ah, man de su ma demee Gambie dinaa fa def ay 3 mois, 4 mois, ndax Gambie dafa neex te dafa bari jàmm te Gambie yéen dañu baax." Ñu ne ma: "Mbaaye, loolu bari na de." Ma ne waa. Ñu ne ma: "Bii paa moom da ngay teel a ñibbisi." Man leen: "Lu xew?" Ñu ne ma: "Parce que day am luy xew lu ñuy def si." Ma ne ko: "Lan la?" Amina ne ma: "Février lay wasin incha Allah." Malick Naar ne ma: "Mbaaye," mu ne ma: "Ah," mu ne ma: "Bii paa moom fu février jotee rek ñibbisil, parce que Amina day wasin te dama ko nara ngénte ngénte loo xam ne musuta am ci, waxuma la New York waaye ci Amérique." Mu ne ma: "Mbaaye, lii ma defal Amina yi yëpp du dara. Bés bu Amina wasinee sama doom, man jural ma doom ak ni ma bëggee Amina." Mu ne ma: "Ni ma bëggee Amina, man moom gëmoon naa ni man Malick Naar dafa nopp Amina, da ko bëgg. Amina nag dugguma ci biir xolam, waaye li ma wan wan na ni moom daa bëgg Malick, waaye man 100% bi ma gis man Malick Naar dafa nopp Amina." Parce que bëgg ak nopp mooy waral nga am xolu yéene di yëkkati alal ju bari. Kaliphone, alal dafa sax ci xol. Nit yor na lu dul jeex te du may jabaram un franc parce que nobu ko. Nit yor na lu dul jeex te du defal jabaram dara, te bu génnee di maye ci àddina bi, nit ñi di ko coow, te jabaram du ci lekk, du ci naan parce que nobu ko. Mais Kaliphone, Amina Poté, man day nobu Amina Poté, su dee 100 mën naa ne 50% yi leer na ma, parce que moom la moon, parce que Amina tamit nit la koo xam ne dafa réservé wu. Ni ngeen koy gis nii, bu toogee day jàpp ñàmburam, sëgg ci téléphone am, jàpp ñàmburam, ambiance kafreetaan, loolu lañ siq. Waaye Malick Naar moom, every minute fu ñu toog, muy ba ñuy dem Queens di jëndi or ba fu ñu mënti ne, mu ne ma: "Mbaaya," loolu rek la may wax, "Amina dama ko bëgg." Lii rek la may wax, barke alxuraanu karim, Yàllaa ma gënal. Moo tax fi mu ne gisuma Malick, waaye il est en train de souffrir. Xaw ma ndax Amina mi ngi souffrir, xaw ma, Waaye Malick, il est en train de souffrir. Te boo gisee ni Malick duggee ci live di saaga, di yuuxu, di mer, nga xam ne Malick Adamo mettiw ko, Adamo safu ko, xas yiñ koy xas safu ko, du Ahmed Cissé, du kenn. Malick, Amina moo ko metti, Amina mi mu nar a ñàkk, parce que daf ko bëgg, daf ko nopp, te dafa dépassé ci Amina. Malick dafa teral Amina. Amina moo ma ne mbaaye, mu ne ma ah, ma ne ko, mu ne ma nii vidéo, ma ne ko lii la, mu ne ma sama Range Rover Malick moo ma ko jëndal. Range Rover bi Malick Naar di dawal Amérique, moom lay jëndal Amina Poté. Amina Poté moo ma ne mbaaye, ma ne ko ah, mu ne ma lii maw, ma ne ko lii la, mu ne ma sama kër la, Malick Naar ma koy tabaxal. Wanaan ma beneen kër, ne ma bii pare na ba pare. Doyatul, waxuma la or yi, waxuma la teraanga ji, waxuma la lu ne, waxuma la lu nekk lu ne. Kon nga xam ne Malick dafa bëgg Amina et il a dépassé sur Amina. Te newoon na ma mbaaye, lii ma def yëpp du dara ci Amina, defaluma ko dara, li ñi coow du dara. Mbaaye, mu ne ma ah, mu ne ma ak ma suul suma ndey, ñaan ñaan wàcc ci ndeyam, ne ma bés bu Amina amee doom fii, jural ma man Malick Naar doom, dinaa defal Amina loo xam ne ci diggu New York àdduna day yuuxu. Moo tax ma def sama billet bi nii pour war a ñibbi nii. Man fi mu nekk nii, tas gi Amina yàquwu ci, man maa ci yàqu, ndax man maa waroon a dem ngénte ji New York, maa waroon a dem làng ji New York ngénte ji, yóbbu teraanga gi, yóbbu lépp. Moo tax liñ naan cat bu rayul semmal, waaye dëgg la. Cat bu rayul semmal, waaye dëgg la. Waaye nag léeg-léeg nit ki nag yaay doon sa catu bopp. Léeg-léeg nit ki yaay doon sa catu bopp, kenn du la catu. Amina nag xaw ma lan moo ko xiirtal pour mu bàyyi Malick wala pour mu tas, moom moo ko xam. Waaye man gëm naa ni audio yi taxul. Déedéet. Yow tamit 200 grammes or ci li ma gis. Te man bi ma nee salaamaaleykum kër ñam Amina Poté, dama dugg si montre or boo xam ne buñ la ko xaañoon Californie mu bënn sa bopp bi ba sa yuur gi di génn. Amina Poté ne ma mbaaye, mu ne ma ah, mu ne ma montre baa ngi nii 75 000 dollars, xaw ma ñaata thousand lay jar. Mu ne ma dama dugg si rek ne Malick sa montre bi dafa rafet, dama koy jël. Malick bàyyi koog man. Malick ne ma dëgg la mbaaye, man lu Amina bëgg dama koy bëgg. Noonu la Malick di waxee. Ne ma mbaaye dëgg la, montre bi maa ngi ko jëndee nangami nangami thousand, muy ay millions. Mu ne ma Amina daf ne daf ko bëgg rek ma bàyyi koog moom. Mbaaye man sama alal bu ma ci teralul sama jabar, ku may teral? Dafa bëgg Amina, dafa teral Amina, dafa sagal Amina, dafa siggil Amina. Dama ne Amina cuuraay yi mu indi woon di ko jaay mi ngi ko tegle, laalu ko, jegewu ko. Ku ñëw seetsi ko boo ci bëggee mu may la, parce que la mu yaakaaroon ak la mu bëggoon lépp Malick Naar ko ko jox di ko ko defal. Te Malick teral na ko nag, nañ waxante dëgg. Malick sagal na ko nag, nañ waxante dëgg. Kaliphone man niñ naan nettalikat fekkee ko jig. Man jomb naa di ay fen, dama waga ba wér, ay piccu tàngaay safuma. Ku jaay téeméeri màgget boo nee jàkk sa maam di nga xam la muy jar. Duma fenal Amina Poté, duma fenal Malick Naar ndax xaalis wala or. Bu dee or, bés bu ne ma teg sama or yi ci paan wala ci siwo di ko peese. Yoruma ci ay garaam, ay kilo laa ci yor, macha Allah. Ndax man ba ma nekkee Sénégal laa la ma Yàlla booleeg or asamalaak bu ma duggee Amérique. Rawatina ma dem Dubaay fa or ya ne, te weer wu jot ma dem Dubaay. Nekk Gambie ma teree dem Dubaay, waaye bu ma naan cëpp Amérique maa nga Dubaay ca wurus wa. Ndax man lu ma am Yàlla nattoo na ma ko, wurus la. Donc tey du ma fenal Amina Poté wala may fenal Malick Naar wala ay or. Te dama la ne luye or Afrique la am, waaye amul Dubaay, amul Amérique. Su doon Afrique ma ne Malick Naar dafa luye or yi. Afrique fii da ngay gis ko am ngénte wala ko am xew nga dem ñu luye la or nga takk, boo paree delloo, comme ni ñuy luyee siège ak baas. Waaye indo yu bëgg yu tiit yu fifi yii seen fit dem, nga xam ne boo dugg see ñu naan la mippi yaaxee, jéemuñoo dégg anglais, jéemuñoo dégg dara bay dégg olof. Ku ñëw ne leen luyee leen ma or ma dem bégal sama jabar, bu subaa ma indil leen ko, police lañ lay woowal. Te Kaliphone bu ma àndoon ak Malick Naar ca bitig ba, Malick Naar génne or yi Ne ma Mbaaye fay naa démb wala fay naa nangam, loolu preuve doyu ci. Dañoo ànd, Malick Naar jël xaalis bi teg ko ci sama loxo ne ma Mbaaye konteel, ma taal ko si live TikTok, ñëpp di ko seetaan, ma sinaab ko, àddina di ko seetaan. Ma ñëw jox ko Amina Poté, àddina di ko seetaan lépp. Amina ne ma Mbaaye lii dafa mujj. Ma ne ko lan la? Mu ne ma yii yëpp moo ma ko jëndal. Amina woo mindaan ma, mindaan ma génne posetam ba, mu génne or yi, génne ay lami quartier. Te quartier mooy or yi gën a cher parce que quartier dañ koy jaayaaleeg marque bi. Kon Amina Poté, Lamine na Malick Naar teral na ko, te gëm naa ne Malick Naar du ko dóor ndax Amérique góor kenn du fa dóor jigéen. Gëm naa ne Malick Naar du ko dóor ndax Amérique kenn du fa dóor jigéen. Gëm naa ne Malick Naar du ko toroxal ndax Amérique kenn du fa toroxal jigéen, te Malick du toroxal jigéen. Am na fulla nag, am na fayda, am na personnalité, am na caractère. Ni mu baaxee noonu la amee fullaam ak faydaam ba kenn du ko yeb mook Malick Naar. Waaye man teraanga gi Malick Naar yéene Amina Poté ak lii mu ko defal, ma ne ko Malick Naar, mu ne ma Mbaaye fu la février fekk ci àddina na la fekk New York. Man bërki démb ñaata xew lañ ma fi yëgal fii ci Gàmbi, ñii naan ma match, te man dama daan toog Gàmbi ba avril, ñii naan ma match, ñii naan ma nangam, ku ma woo ma ne la man damay ñibbi. Ndekete yoo man lee may xaar, man yëguma woon sëy bu tas di. Man ku ma wax maa ngi fent samay woy, fent samay taasu, fent lu ma war a wax. Ndax ngénte li, ndax Malick Naar da ko wàcc ndeyam, te xam naa ne du waxantu. Mu ne ma bu février jotee ba Amina wasin jural ma doom, mu ne Mbaye dama bëgg Amina bëggeel goo xam ne bés bu ma Amina juralee doom ma defal ko lu àdduna yu coow, dinaa ko ngénte ngénte loo xam ne ci dugg dëkk bii dinaa ko may lu àdduna yu coow, te yow it dinaa la may lu àdduna yu coow. Oh, cat du wees. Ay man teemaas dugg ci bërigo laurier, ay man teemaa dugg ci bërigo laurier lii. Waaye nag sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, ndax lu am rek Yàlla xam na lu tax. Su doon sëy bi gënul ci Malick wala gënul ci Amina, Yàlla moo xam li tax lii am. Waaye su gënee, Yàlla dina leen réunir, boolewaat leen. Ci kaw nag yàqkati maandu, parce que li gën a bon ci àddina mooy kuy tas diggante. Kaliphone, man rambaaj rek laa bañ, rambaaj, waali bañe, yàq, tas diggante, loolu laa gën a ragal ci àddina. Man ku ma xam-xam ne man bokkuma ci yooyu. Kaliphone, man Amérique gii ma dëkk, dëkk naa fi 20 ans, kenn musuma ne Pambaay yaa fi jaxase diw ak diw. Barke alxuraanu karim, 9000 personnes may seetaan, xawma 10 000. Soo waxee doo xam ku lay seetaan, te su ma fenee mën nañ ni kii day dul. Dama ne la 9000 personnes yi may seetaan laa koy seedal. Amérique état yëpp ak may dégg, kenn mësul taxaw ne Pambaay yaa fi jaxase diw ak diw. Lu ma la bëgg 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 bëgg, loo foor ci man, lu ma la fonk fonk fonk, laaj ko Amérique, soo xuloo ak nit sama yoon du ci ne. Duma dugg ci coowu jàmbur, duma dugg ci xuloo jàmbur, duma gaaruwaaleel jàmbur, duma coowal jàmbur. L'essentiel yow li ma siq ak yow ak fi ma la teg, dinaa fa féeteeg yow ba mu leer naññ. Koo joteel tamit sama yoon nekku ci. Duma la bëgg ba da nga xuloog nit duma ànd ak moom, loolu duma ko may kenn. Sama ndey ji ma bindoon, sama ndey ji ma jur sax, su musaana xuloog magam bi mu bokkal ndey ak baay, su ma nee boo yëkkatee lenn, soo ma nee soo yëkkatee un franc nga jox ko suma mag ji mu suur la àddina ak àllaaxira, ma ne ko yaay, mu ne ma ah, ma ne ko kon dig ma suuru. Sëgëm sama yaay laa ko dul may, duma ko may doomu aadama bu Yàlla bind. Du ma dugg ci coowu jàmbur. Ku ko bëgg da nga ciy ànd ak man. Man loolu sama principe la. Ku ko bañee da nga ciy ànd ak man, parce que ëllëg ci biir da ngeen di juboo, te bu ngeen di juboo bu boobaa maa ciy des. Diggante jàmbur boo dugg bu ñu juboowee yow yaa ciy des. Diggante jàmbur boo jaxase ëllëg yaa ciy des ak sa borom. Kii doon wax naan Aadamoo Yàlla bu lay toroxal, Yàlla bu lay nangam, Yàlla bu lay nangam. Déet Aadamoo, kaay ma wax la nag, Yàlla du ko toroxal parce que sénégalais la.
Adamo su nekkoon malien, Yàlla toroxal na ko. Adamo su nekkoon guinéen, Yàlla toroxal na ko. Adamo su nekkoon gambien, Yàlla toroxal na ko. Adamo su nekkoon ivoirien, Yàlla toroxal na ko. Su nekkoon mauritanien, Yàlla toroxal na ko. Waaye sénégalais la, Yàlla du ko toroxal parce que Yàlla daf leen a jox li ñu bëgg. Moo tax ñu am ku mel ni Adamo, parce que Yàlla nee na nit ku ne na nga mel noonu laa lay jox ku la ko jiite, waaye nit ku ne na ngeen mel noonu laa leen di indil ko, parce que Adamo sénégalais yi ñoo ko bëgg. Yow, lan la fi Adamo xewal barki démb? Laay fi yéegal kattal sa ndey ci suuf, nga baal ma Kaliphone, kattal sa ndey ci suuf la Adamo woote, def ko bande d'annonce. Allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum, yeewoo xaamit yeeg bopp bu ndaw bee, kanam gu tuuti gi ak bët yu laase ak bakken yu senn yi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ma ne lu xewati? Mu ne laay fu kattal sa ndey ci suuf bi tey ci ngoon la. Te bu ko taalee, 25 000 personnes ñoo lay seetaan, te du kenn ku dul ay sénégalais. Nga gis demande yi, boo bësee dala naan demande yi dafa fees, kenn mënatul dugg. Ñi def demande ñëpp defuñu demande pour dugg pour waxtaan, defuñu demande pour dugg pour joxante xalaat, defuñu demande pour dugg sottante xalaat, waaye dañuy def demande pour dugg. Adamo ne la kattal sa ndey ci suuf, nga reetaan. Ban quel peuple, Kaliphone? Quel peuple ignorant, quel peuple ignorant, quel peuple de fou, quel peuple de dof.
Quel peuple désolant.
Quel peuple désolant. Nga def demande, nga def demande yow Kaliphone, yéeg uniquement pour ñu ne la yow nangam taanal sa ndey ci suuf, pour ñu saaga sa ndey.
Ñefal sa ndey si suuf.
Musuma gis sénégalais yi. Musuma gis xeet wu mel ni xeetu sénégalais. Moo tax Adamo, xola, Adamo il va régner jusqu'à la mort, te bu deewee Yàlla da koy jéggal.
Dooguma la, tubaab bi am na mu lu muy nax bu ma juumul: montre-moi quelle jeunesse que tu as, je te dirai quel
Et je te dirai quel peuple tu auras.
Waaw, tubaab.
Tubaab, déglu ma.
Waaw.
Tubaab moo ma ne, tubaab moo ne: montre-moi quelle jeunesse que tu as et je te dis quel peuple tu auras.
Waaw, peuple miskin.
Tey jeunesse bi, man dama daan gis nit buñ la saagaa ndey nga toog 100 at di lox, waaye nit kuy def demande pour ñu lay saaga ndey ngay kontaan di ko savourer. Xoola, boo génnee keneen yéeg naan la saaga ma ndey, nga xam ne sénégalais yi seen bopp yi amul ndox. Looloo waral nag Yàlla indil leen ku mel ni Adamo, parce que Adamo la ñu bëgg. Tey jii bu oustaz taaloon télé di wax, taal TikTok naan Yàlla nee na, xaala laaxu xaala rasul, kaay leen ngeen dugg àjjana, ku def lii àjjana nga jëm, dañ koy romb di ko saaga ndey, naan ko da ngay xeex suñu makki, da ngay xeex diine, nitu yéeféer nga. Adamo bu taalee nag ne leen ñëw leen man nangam taan seeni ndey, dañuy toog ambiance ak moom. Adamo, dama ne la 2018 xaw ma 2017 bi mu xewee ba tey xewewul te du mës a xewi. Nit ñi dañuy xew rek di xewi, waaye Adamo xola dafa sampu sampu, kenn sampuwul ci Sénégal, Adamo moo sampu, parce que Adamo moo fekk réalité sénégalais mu koy dund.
La médiocrité.
Réalité sénégalais moom la Adamo di dund, jikko sénégalais dëgg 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 dëgg, jikko sénégalais gi ñu donn ci seeni maam, donn ko ci seeni waajur, donn ko ci seeni kër, donn ko ci mbedd mi ñu yare leen ko. Loolu la Adamo woote. Te nit ki ku ñu woy sa rabu ndëpp nga daanu. Saa bu Adamo génnee sénégalais yi say, parce que mooy seen rab. Moo tax du torox, torox tànge gi ñu koy ñaanal ak alku gi ak feebar yi yeeg tey nga dee. Aado day dund ba màgget, parce que xam nga lu tax? Yàlla da ko wàcceel Sénégal pour punition, mu leen di toroxal. Lu ñu def mu génn weer leen, lu ñu def mu génn toroxal leen, lu mu def mu génn nangam leen, parce que loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy jikkowoo. Ba Adamo commencé di def ay yëfam, di génne ay meeru bëgg fàllu, di génne ay taat, di toroxal ñi ñi ñii di xaru. Bu ci sénégalais yu jigoon fermement, kenn seetaanu ko, kenn xoolatu ko, defe naa Adamo heure bi ingénieur lay nekk, wala mu nekk magistrat, wala mu jànge, wala mu yor métier bu baax, nekk nit di dund dundam gu neex, am yaram ponkal, du stressé.
Waaye bi Adamo yéegee, ñoom ñëpp dañ ko bëgg ci seen biir xol, ànd ak moom. Adamo dong mooy taal live ne leen nangam taan leen seen ndey ma egg 1 million tapotage, ñu def ko. Nangam taan le Kaliphone, boo ko defoon tey, bu subaa kenn dootu la seetaan. Taala sa live bi nga ne ñi may seetaan nangam taan leen seen ndey ngeen tapote, bu subaa kenn du la seetaan. Adamo mooy tapote ne leen sénégalais yi seen nangam taanu ndey maye leen kër, bu ma eggul 10 000 du ma wax takk di leen daggali saaga ndey, ñu taxaw di ko maye. Parce que Yàlla da leen indil le pire sénégalais, te Adamo mooy le pire sénégalais. Képp ku taxaw naan Adamo dafa alku, yow yaa alku. Adamo alkuwul, dafa donnu ay maamam ci muy Sénégal gi mu bëgg bokk.
Sénégalais bu bëgg lu bon.
Merci beaucoup.
Ah, li mu def tey de.
Parce que seen jikko lañu.
Yàgg na def de, waaye bi mu def tey def c'est pur. Koo xam ne yaa même pas 2 jours, sëñ Pape la la may 1 million.
Man nag
Koo xam ne yaa même pas 2 semaines la la may 100 000. Koo xam ne ay weere ki weer, même ba ci arena bi ba Wally Ballago Seck bi di ñëw, alal la ko Malick Naar may te laaju la dara. Nga ñëw naan danga may defaral, ma lay defaral. Loo may defaral mooy nga protéger Amina. Fu mu protéger Amina? Moom mu daggal fi Amina ba Amina jógee fu mu jógee fekk ko Allemagne. Adama moom mën a protéger Amina muy fen noonu. Malick Yow Malick dala mës a woo Pambaay ne la ngay protéger Amina.
Amina ñam na.
Malick
De Malick Naar.
Malick moo yor xol bu rafet, ku mu gis jàppale boppam. Pape Mbaye, bi nga demee kër Malick, yaa ko wax en direct, nga ne kali 10 000 dollars, muy ñaata? 6 millions ak lu teg. Nga ne nga naroon ñibbi, Pape Mbaye, Malick ne la bul ñibbi, mu fayal la hôtel, yaa ma ko wax. Nga ñëwaat fa Jibi Daraame, nga andi ko Pape Mbaye, Jibi Daraame, ana Malick Naar ak Jibi Daraame, mu tëbb ay dollars.
Bu ñibbi. Te Man maa ne Jibi Daraame ñëwal.
Ñëwal, yaa ko woo. Pape Mbaye, keroog Amina Poté di anniversaire, tëggkat yeeg tamakat yeeg, Malick Naar jàpp am leen 1000, am leen 2000, am leen 1500, kanamu ñëpp. Kanamu ñëpp di dimbali ay nit. Santu kenn xeexal ma. Képp ku wax Malick Naar dalaa jël pour nga xeexal ko mu lay may, waxul dëgg. Mais barki démb, vidéo bii, Pape Mbaye seede ma, may ma tuuti ma teg ko fii, lii.
Mais Malick Naar, mais Tounkara, mais ziar naa leen. Waaw, mi ngi nii, gis ngeen Malick Naar ak nii gars yi, Malick Naar bu Amina Poté. Yow mooy Tounkara, gis ngeen Malick Naar ne moom may Amina Poté 4000, kii moom may kii nu mu tuddati, moom may Jamil ci fundraising bi ñu doon def. Mooy jox don bu gën a mag, 4000 dollars la may. Waaye
Léegi dama ko ne il faut ñu dem ba foofu. Nga teg ko ci kaw table ñu compter ko seen bopp.
Non, mais yow ku la xamul rek, ku la xamul mooy moo xamul.
Wax ko mu ne ma je vais mettre 4000 dollars. Donc ñëw nañ fi mu ne dina mettre 5000 dollars.
Gis ngeen.
Donc lii la ñuy la xaar ci citoyen sénégalais.
Waaw, mi ngi noonu.
Sénégalais bi xaar ñu pour gouvernement yor ñu. Mais dañu xaar pour gouvernement gunge ñu. Xaalis baa ngi nii ba pare.
Sénégalais di
Deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21,
20, ndeysaan. 22, 23, 24, 25, 26, Malick Naar, merci.
27, 28, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 44 000. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5000 dollars. Kon 5000 dollars ci Jamil Malick Naar.
Pour suñu frère Jamil.
Wanati na boppam.
Donc vraiment les Sénégalais, ñaanal leen ko jàmm.
Wanati na boppam. Non, moom day am jàmm.
Ñaanal ko lépp lu mu amoon.
Gis naa léegi am ku ne puukare sénégalais bu ñu tëj Amérique kaso. Sëñ Pape, may mu seconde. Gis naa am na ko bind puukare, te xam naa suba bu xëyee pour mu ndékki problème la. Ana puukare fii? Sénégalais bu ñu tëj kaso Amérique, mu yëkkati 5000 dollars di 3 millions ak lu teg mu maye, ngeen waroon ko ne jërëjëf, geste bi rafet na, c'est à saluer. Nga ne puukare. Ana puukare? Parce que doomu kañe yi nga xam ne suba bu ñu xëyee seen papa pour mu ndékki ji, il faut seen yaay dem tool dagg salade jaay, après ñu ñëw mën a ndékki. Yéen a bon, seen xol yi bon. Ana puukare? Léegi nit waratul def lu baax quoi. Léegi lu baax nit bu koy defar puukare. Léegi Adamo bu ñëwee 50 000 seetaan, loolu lan la? Yéen lu ngeen rafetlu, lu rafet du ngeen ko rafetlu.
Nit buy def lu baax, waruñu ko filmer wane ne kii def na geste bu baax pour Sénégalais di tàmm di def geste bu baax. Boo ko waxee ñu ne Kali dañ laa fay pour nga wax. Yàlla moo bëgg lu rafet ñu koy fësal, lu ñaaw ñu koy bañ a fësal. Du samay wax, waaw wala tiit? Parce que doomu xaraam yi xamatu leen àdduna. Yéen daal lu bon lañu war a fësal, mais lu baax nañ ko nëbb. Léegi yu bon yi ñuy fësal ci kaw, est-ce que yéen a ngi naan li warul fës? Da ngeen di bég, di tappate, di seetaan. Tuunu neen buñ ko fi génnoon léegi léegi ngeen nekk 100 000 personnes. Da ngeen di bég, di bég, di kontaan, di ree, di tappate, di partage. Mais on montre benn Sénégalais bu liggéey xaalisam, beneen Sénégalais nekk dans des difficultés, mu ñëw mu jàppale ko, ngeen ne puukare. Yéenay doomu xaj, yéenay doomu xaram.
Kaliphone.
Di ngeen dee si toroxtaange, yéen a bon.
Li ma doon wax sànq rek moom nga dëggalaat nii. Nee naa la Sénégalais yi booy def lu baax da leen di def kaa, parce que ñu ci bari xamuñu lu baax, tàmmuñu ko, miinuñu ko te duñ koy gis. Baax kirim la biir Sénégal, baax erreur la biir Sénégal, def lu baax kirim la biir Sénégal, def lu bon lañu bëgg, moom la ñuy tàmm, moom la ñuy seetaan, moom la ñuy wër. Nit bu defee lu baax sax dañ naan lii mënuta ne. Moo waral lu ko def lu baax dañ naan ah lii puuxare la, day wanewu. Soo amee jom di liggéey ñu ne fu mu jëlee xaalisam, xaalis kenn mënu koo liggéey, parce que tàmmuñu liggéey, tàmmuñu am jom, tàmmuñu daara. Ba pare dañ ko booleeg iñaan ak soxor. Dañu soxor di Kali. Man xol bu rafet laa yor, ku ma gis yéene la jàmm. Te Sénégalais yi ma xam-xam nañ ñu kenn gënuma xol. Maa rafet xol, maa am yërmande, maa yéene nit lu baax, maa bëgg nit. Dama bëgg ba bëgg a xaj yi ak muus yi. Su ma demee fii xew ci Afrique, Gambia, su ñuy servi lekk yi, buñ ma joxee palaat defal ma ci ay yàpp, nit ñi di lekk seeni yàpp. Man su ma yoree palaatu yàpp, bu ñu séenee xaj bu taxaw rek dañu koy këf ci man. Ki may àndal day reetaan këf ko. Ñu ne ko waaye kii li tax ngay këf lekkam bi? Mu ne da koy jox xaj bi. Te dëgg la, su ma amul, su ma séenee xaj muy xencu di xencu suuf si di wër lu mu lekk, Kaliphone, sama jàmm jeex na. Barke alxuraanu karim, bala may am jàmm damay dem dugg ne leen may leen ma lu ma lekk. Ñu naan mbàyyi kon lekkoo. Ma ne leen déedéet, buñ ma ko defalee ci palaat ma ñëw fekk xaj bi ma teg ko. Xanaa kuy yërëm xaj ak bëgg xaj, boo gisee nit da nga koy bëgg. Kon man bañuma nit, bañuma kenn, waaye Kali, Sénégalais man dama leen ragal, dañu iñaan, dañu soxor, dañu bon, te ñoom xam nañ ko seen jëmmi bopp. Neexul nag, kàddu gi neexul de, ndax dafa rëy, waaye ak ay kàddu dëggu. Te ñoom ñi ma koy wax sax xam nañ ni li may wax dëgg la. Iñaan gi nekk biir Sénégal, nit ñi di ko def, du ñëpp nag. Soxor gi ñu nekke, bañante bu ñu nekke, yéenante lu bon lii ñu nekke, xeexante gi ñu nekke, toroxalante gi ñu nekke, Kaliphone, moo delloo Sénégal ginnaaw. Barki démb dama jékki-jékki toog, barki démb dama toog gis ay Sénégalais yu ñëw yegg si fii Gàmbi. Bi ñuy ñëw Gàmbi dañoo teel a yeewu fa, bàyyi ba ay midi ñu jël oto bi ñibbisi. Heure ñibbi ba jot, ñu ne ma mbaaya am Amina de nee na suba moom dañuy teel a yeewu parce que sooy génn Gàmbi bokkut ak sooy dugg Gàmbi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma parce que contrôle bi ñu leen di contrôler. Ma ne ko lu ñu leen di contrôler? Mu ne ma parce que sooy génn Gàmbi, oto bi dañ koy contrôler, di xool li nga jënd, di xool bagage yi, di xool nangama nangam. Man leen lu waral loolu? Li tax yéen bu ngeen di jógee Sénégalais bu jógee Sénégal wala Gambien bu jógee Sénégal di dugg Gàmbi kenn du ko contrôler? Mu ne ma parce que duñu yaakaar ni jënd nañ dara lu baax pour dugal ko Sénégal, waaye suñu génn Gàmbi dañ naan jënd nañ fi ay bagage, jënd nañ fi ay lekk, jënd nañ fi ay nangam. Ma ni leen nag xanaa kon Sénégal ñu ngi ci torox tànge, ndax buñ demee ba réew mu toll ni Sénégal am zircon, am pétrole, am or, am diamant, am ay pont, am lu ne, ngay jóge Sénégal di dugg Gàmbi, Douanier yeeg policiers yi ne la yow réew mi nga jóge kenn mënu faa jënd loo xam ne nii mën na jëriñ beneen dëkk. Waaye Gàmbi gu ndaw gi nga xam ne amul or, amul jamaa, amul pétrole, amul dara, soo fii génn ñu ne la réew mii ngay génnee pour dugg Sénégal, jënd nga fa loo xam ne nii day jëriñ Sénégal ci lekk ak ci naan ak ci nangam. Ma ne nag liñ naan bari le barke lee ko gën. Sénégal yéen a ngi am lu ne waaye barke amu fa. Gàmbi nag amul dara waaye barke ngi fi. Parce que seeni xol la leen Yàlla fay, seeni jikko yu baax la leen Yàlla fay. Te pourtant tey Gambien ni ñoo waroon a dem Sénégal di jënd, bu ñuy ñëw douanier naan leen fu ngeen jëm biir Gambie, ñu naan leen waaw, ñu naan leen taxaw leen, fay leen lii, fay leen lii. Waaye booy duggee Sénégal di dugg kenn du la taxawloo. Waaye boo jugee Gambie rek di génn dañ la naan génn nga ci dëkk bu am barke, di nga fa jënd lekk, di nga fa jënd naan, ndax ñoom dañoo am lekk ba doyal, am naan ba doyal, ba sooy génn sax da ngay jënd yóbbaale sa dëkk. Te lenn mayu leen ko lu dul seeni xol yu rafet. Soo ñëwee Gàmbi gii doo gis ko iñaanante, doo gis ko soxor. Soo rombee xale yu góor yi ci mbedd mi, ñu ngay fubbal, ñu ngay kaf, ñu ngay ree, broda suma broda, yaa ngee kuul, yaa ngee nangam. Doo gis ko dox ba daggal sa morom saaga ndey. Jigéen ñaa ngi ambiance, mag ñaa ngi mbaboor, ambiance bi doo gis kenn. Li mam gën a neex ci Gàmbi, doo gis ay maire yuy teg ay grand place ci mbedd yi di lal di ay dànq ak ay njambaan. Ñëpp a ngi ci seen biir kër yi toppatoo seeni soxla, ambiance, mbaboor, xappi, yéenante jàmm. Barki léegi rek wax naa ko sànq ba ñu laalee xale bu jigéen bi génnoon ne Bass Thioung daf maa tëdde, Gambien yëpp a jóg. Tey Gambien yi tey bu ñu amoon ku mel ni Malick Naar, barke alxuraanu karim, tey dañ koy tiitaroo, sagoo ko, jàppale ko ci sëyam. Waaye yéen ngeen am ku baax, ngeen ne da ngeen koy xeex. Malick Naar tooñu leen, Malick Naar saagawu leen, Malick Naar waxu leen lu bon. Ngeen jóg yéen ñëpp ne foog ngeen toroxal Malick Naar, foog ngeen teg ko naqar, foog ngeen sonal ko, foog ngeen tas sëyam bii. Lépp lu mu investir ci jabaram foog mu niil, foog mu nekk à zéro. Bi lay ñëw bon, ñee bon, musuma gis lii. Yal na nu Yàlla musal ci nit ku bon. Am na ko dugg léegi kali. Yow chaque jour nga tàggoo waaye pare goo sa xolo tooy.
Non, sëñ bi, bisimilah, ubbi sa micro vite fait rek. Ah. Sëñ bi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, yooyu gën a tedd ci diggante jullit ak morom ma, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant Yàlla bu baax en tant que Sénégalais lambda, di naqarlu li nga xam ne moo xew. Waxi Pape Mbaye ji nag dama ciy sof tuuti rek, mu di sénégalais la, mais tey bu demee ba nga xam ne mi ngi taxaw di xalab yenn sénégalais yi seen jikko mooy seeni comportement. Wax na dëgg. Xaw ma Gàmbi, miinuma fa, mais Sénégal lii ma gis nii tey muy xew doonut moom mooy sunu jikko. Loolu nekkut ne moom la fi mag ñi jëmbat. Cheikhul Xaddim nafaana laahu bi barakati nee na nit su fekkee Yàlla dimbali na la ba nga baax, nee na góorgóorlul ci sàmm sa mbaax gi moo gën di ayibi keneen. Sunu Borom subhanahu wa taala saa su weeree doomu aadama daf ko bëgg a jéggal, mais nit ñi saa suñ weeree doomu aadama dañ ko bëgg a toroxal. Jëf ji alali àddina jaru ko. Ki ngeen di tuddee sëriñ naan cheikh ni wala dara, cheikh sang ci deret lay doon, nga doxe ko ci jikko lay doon. Waaye nit koo xam ne sa àddina yépp yaa ngi bëgg a dund ci wor wàññi xaawi suturay nit ñi, xotti seeni xorma ngir ñu jël alal di la jox, lii ñaaw na trop. Kuy sénégalais tey war ngaa rus. Sénégalais boo xam ne yonent nee na nit buy def mbaax na ko fésal ba nit ñi nga xam ne xamuñ mbaax ñu mën koo roy. Moo tax sànq Kaliphone kii wax ne dafay puukare, déedéet, ne ko du puukare. Yonent da daan jógee ci xare ñëw taxaw di séddale lañ fa amee ba mu jeex tàkk. Képp kuy jullit war nga looy def ci lu baax nga wane ko ngir nit ñi xam ne mbaax rek moo am solo. Parce que nit ñi bu ñuy def mbaax di ko nëbb ci suuf, ñiy def lu bon di ko wane, dañuy yaakaar ne bon rek moo am. Kon lu baax ku koy def na nga ko def te jaami Yàlla yi mën la cee roy. Ki ma gis nag ma dégg ko léegi, kuy sénégalais war ngaa xool Amina Poté amoon na boroom kër te it na bàyyi xel fa mu jógee ba muy dem. Am na ñooñ lu ñu wax. Sama papa daf may wax ne ma nit bu fekkee da ngay tuxu fa ngay jógee kenn jooyut, fa nga jëm bu ñuy reetaan dañoo yàkkamti. Mbaax ay mbokk ñoo koy wax, waaye nit ñi ñoo koy gis. Ki ma gis nii muy Malick Naar, xamuma ko wallahi, maa ngi ñaan Yàlla ci barke alquran li nga xam ne moo ko dal dal ay kilifa yu bari muy nattu jabar, rawatina jigéen joo xam ne bëgg nga ko, saytaane nar a dox seen diggante, Yàlla na Yàlla jiboole leen ci barke alquran te incha Allah dana am.
Beneen bi ci des mu di ni nañu bàyyi jël problème mu doomu aadama yi di ci wut xaalis, nañ bàyyi jël problème mu doomu aadama yi di ko médiatiser. Ñaaw na lool ci ab jullit bu ñëw wax la yitteem, wax la tawatam, nga jël loolu enregistré ko, teg ko ci askan wi. Sànq lu tuuti nit ñi ñu ngi wax non, li piège de nangam. Kaliphone, su ma neexoon léegi sama téléphone bi ma réglé ko mu doon 1 heure ci suba, su ma neexoon léegi ma enregistré dara, date ko leneen wala dara. Pexe yooyu ak xel yooyu, sénégalais yi nañ bàyyi sénégalais ni ñoom di ñëw di jël seen xel bi, use seen mind di leen foyee. Am na ñoo xam ne billahi wallahi watallahi du xam-xam, caay-caay lañ dajale, jël caay-caay googu di ko jaay sénégalais yi. Sénégalais li morom da ngay xool tey live boo xam da nga koy taal ne ràll nar a wax ci doomu aadama, xalaatoo doomam, xalaatoo sëtam, xalaatoo ni internet garaawe. Loolu kañ lay war a effacer ko ak nan la war a def ba dindi ko ci dara? Ñaata téléphone, mille et quelques téléphones, ndax téléphone bu ne mën naa bippe kooku wala mu message ko wan ne ko li nga dégg ci man du dëgg, yombul. Kon donc sénégalais yi nañ delloo seen xel. Ki ma dégg nag mu wax ku bëgg jabaram la, te sëy yëpp am nañ jafe-jafe, kër yëpp ñu ngi am jafe-jafe, ku nekk war nay muñ, ndax Yàlla mu ne inna Allaha ma sabirin. Way muñ ñi kon ànd am nañ sens, ndax ponkal mu toll ni Yàlla ànd ak ñoom. Gis nga kii yëkkati 7 millions ci kàddoom di ko jox ay doomu aadama ngir ne bu leen xawi sama sutura, ngir ne bu leen wax, jël ay doomu aadama ñuy am ay soxla, mu yëkkati ay millions, te nit yenu na suba ba ngoon ay saako fukki 50 kilos, 50 kilos, ba ngoon jot ñu jox ko 3000 nangam. Nit yendu na ca seko ba di yenu ay gerte suba ba ngoon ñu jox ko 5000 na. Nit yendu na ci bâtiment di aj suuf ak ciment ba ngoon jot ñu jox ko 3000 francs. Kon ku nit yëkkati xalalam, surtout ci ñaqam, may la ko, nu mu mën a toll, gërëmee ko ko. Nit ñi nag, ki gën ci ñun mooy ki nga xam ne mi ngi suturaal doomu aadama yi. Yàlla day mi ngi suturaal, ndax Yàlla moo def guddi def bëccëg, moo ne wal hawalu wal xaqiru wal zahiru wa baatinu. Boroom xam-xam bu ragalul Yàlla, wallahi du boroom xam-xam. Seydina Ousmane, Yàlla daf ko laaj ne ko dama laa bëgg a jox xam-xam, bëgg laa jox am xel. Mu ne ko jox ma xel, ndax su ko joxul xam-xam te jox ko xel du ko jëriñ. Kon nit ñi, Yàlla sax su wax ulul albaab, boroom xel yi lay waxal. Nañuy suturaalante, nañuy dencante ay ayib. Sànq pam mi.